Léegi dañuy dem ci jóg job. Bëri ngeen ci di ñu yónnee ay CV pour wut liggéey, parce que xam nañu ne léegi bàkk bi ñëpp miin nañu ko, ndawi Sénégal ku ci ne bëgg ngaa jóg job. Loolu nag dañu koy jàppale sunu xarit yi. Tey nag ñu jot ay CV yu bëri, tànn ci ñaar. Bu njëkk bi CV wu ku tudd Thiané Diaw la. Thiané Diaw dafay wut liggéey. Ñu ngi ñaan joxekatu liggéey, bu fekkee li ñuy bëgg a lire ci moom bu leen soxalee, mën ngeen ko contacter directement. Alors mu ngi tudd Thiané Diaw. Diplôme obtenu 2014, 2013 2014, am na brevet de technicien supérieur BTS en commerce international au centre de formation professionnelle et commerciale. Expérience professionnelle du 23 septembre au 30 octobre 2013, stagiaire à l'agence de la LONASE de Pikine au service commercial et de comptabilité, distribution et remontée des tickets bingo et bi ak bi. Enregistrement de la remontée des tickets au niveau des documents comptables, enregistrement comptable du PMU et des tickets de grattage bingo et bi ak bi au niveau du logiciel Sari 1000. Alors, si vous avez besoin de Thiané Diaw, vous pouvez la contacter par mail à l'adresse qui s'affiche ci écran bi, muy chacha1989collé@gmail.com. CV bi ci topp, CV wu Jaari Marietou Gaye. Marietou Gaye moom itam dafay wut liggéey. Ñu ngi ñaan joxekatu liggéey yi, li ñuy bëgg a wax ci moom bu leen soxalee, mën ngeen ko contacter directement, def entretien, pourquoi pas ngeen jox ko liggéey. Alors Marietou Gaye, 2013 2014, am na licence en transport logistique ca école bu tudd ISEC, Institut supérieur d'entrepreneurship et de gestion à Dakar. Expérience professionnelle du 1er octobre au 30 novembre 2014, def na stage à la Compagnie sucrière sénégalaise, à la direction de la supply chaîne, à l'économate du magasin général. Tâche: tirer des bons, réceptionner des commandes, faire des listes de prélèvement des bons de sortie par M3, Make Move Mountain. Du 1er août au 29 août 2014, stage à la compagnie sucrière sénégalaise, à la direction de la supply chaîne wala supply chaîne, magasinière Cardex usine. Tâche: réception, édition et tirage des bons et saisie des rapports journaliers. Alors bu ngeen ko soxlawee, mën ngeen ko contacter par mail. Adresse baa ngi noonu, muy gaymarie88collé@yahoo.fr. Ñu ngi leen di wax rek bonne chance. Mën ngeen yónnee seen ay CV ci adresse mail bu yow yeewu leen. Bu ko defee ñu tànn ay CV bis yi lundi ak mardi ak jeudi. Kia daf ci teg ay conseils yoo xamee ni mën na soxal yéen ñi nga xamee ni yéenay wut liggéey. Donc ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di wax rek bonne chance. Soxla bu teew nag, dégg naa ñu naan ay nelaw fayu ko. El Hadj Mbaye Garmi, loolu loo ci yokk? Soxla bu teew ay nelaw faju ko.
Boo bëggee lu ne këtt daal, lu ne jonn rek moo koy fay.
Loolu lu muy tekki ba tey, Mbaye?
Xam nga soxla ni jekki-jekki bett la.
Waaw.
Ngay xiin xiini fu ne nga aw fa. Kooku nag boo liggéeyul doo ko mën a am.
Déedéet.
Liggéey rek a wóor. Te liggéey ci ngay gàdde sa dignité, Pape. Liggéey dafa am solo. Tey bi noo waa, xam nga yaa ngi ko xam ne bi nga xëy yaa ngi gis sénégalais yi.
Walaay, ñëpp xëy.
Moo tax maa ngi ndokkeel bu baax jànq yi.
Wallaay, ak ñu am jom.
Ñoo bari jom.
Wallaay.
Ni ñoo nangoo teel a yeewu. Te salaire bi bariwul de. Waaye dañuy teel a jóg.
Wallaahi.
Boo yéexee ñoo lay fëgg.
Wallaay.
Dama ne fajar gi sox doo ko julli, ñoo lay ñoo sa sonnerie ñoo koy laal.
Wallaay.
Wax na ah waay waay, ñooñu daal gàcce ngaalaamaa.
Man nag ñi gën a daw sama yaram mooy mag ñi yenu seeni paan, seeni marchandise ak seeni panier di ko yóbbu marché.
seeni pañe,
Laataa ñuy dem marché, jaaykatu jën yi am na ci ñoo xam ni dañuy dem maare, dañuy dem géej ca tefes ga, dem jëndi seen ay jën fajar, Dang-dangi ci car rapide yi, dem jaayi ci seeni place.
Cey mbay.
Ñoom laa gën a, ñoom ñoo gën a daw sama yaram, ndeysaan.
Moo tax ñooñu loo fi gis te mu gën rek ñoo ko jur.
Wallaay, ñoo jur président yi.
Yow fajar ñoo jur ñu baax ñi de.
Wallaay wallaay wallaay, ñoo jur kilifa yi.
borom pañe Yooyu nga xam ne nii tubaarkàlla ñooy jóg fajar, dem ci tefes ak yooyu.
Wallaay.
Ñoo fi jur ñu gën. Moo tax bi la jigéen ñi sëy rek a leen war.
Wallaay wallaay wallaay, doon jàmbaar.
Sëy rek a leen war, Pape.
Wallaay wallaay.
Koo ko defu rek yaa ngi ci erreur.
Te koo ca laaj kat lam lay wax mooy sama jëkkër mënul.
Ah, lu ñuy wax mbay.
Wallaay.
Mais Pape Cheikh, balaa nga ciy xam dara, nga dem ci àll ba. Dëkku kaw ya, boo demee ca dëkk kaw ya, des fois da ngay gis ne ndox dafay jafe. Dañuy yeewu ay 4 heures du matin, dem rooti ndox pour jëkkër ji sangu, mun a jàpp julli. Xam nga taxañ yi ñëw soog a togg ndékki. Am na ñoo, bien sûr, ñoom ñoo ci gën a sonn. Mooy que ne vraiment yeewu fajar rek, lépp mu ngi ci biir.
Mais Pape, xaw ma lu xew de.
Li tax ñu war a fonk jigéen ndeke bëri na.
Pape, xaw ma lu xew de. Xaw ma lu xew ci yeneen i kër, waaye man dama Amadou Mbaye Garmi. 4 heures du matin gi may jóg. Su ma jógee rek, soxna si dama ne ndox mi moo koy tàngali.
Ah, jàmbaar la.
Barke Moustapha ma ci Medina. Moo koy tàngal ba dul ko ci salle de bain bi. Ma doog a jóg.
Te boo génnee fekk ndekki ci kaw lal bi.
Barke Moustapha ma ci Medina. Dina la doxal mbay.
Wallaay, la ca gën a La ca
maa bàkkoo loolu. Maa ko bàkkoo.
La ca gën a ndaw, la ca gën a ndaw, la ca gën a ndaw te gën a metti te góor mënu ko, muy wasi nag boo tak nàmpal. Li tax ñu war a fonk jigéen de ko bëri na, ndeysaan.
Bari na.
Wallaay.
Yàlla fonk ko, moo tax da leen jox cër. Alxuraan boo ko vérifié.
Boubacar Diassi, xaaral de, maa ngi ñëw ci yow.
Benn tur, amul benn tur bu yàlla tuddee góor ci saaru alxuraan. Amul benn saar boog laa bëgg a wax.
Ah, amul saar bu yàlla tudd góor.
Waaye yàlla Bu mu tuddee góor.
Yëpp jigéen. Ah, amul bu mu tuddee góor.
Waaw.
D'accord.
Jigéen rek la tuddee.
Eh, kon buuba amuñu saar de, déedéet.
Ndax fonk jigéen.
Wallaay, kon ñu ngi sargal jigéen yëpp, rawatina jigéenu Sénégal, jàmbaar yooyu nga xam ne dañuy xëy fajar di daan seen doole. Wax naa ko léegi, ba ca gën a ndaw te gën a metti lool aussi nag, boot ak nàmpal lu góor mënul. Kon ñu ngi leen di njukkal. El Hadj Man Mbaye Garmi sargal na Adja soxnaam, moom itam ñu ngi ko ndokkeel bu baax. Oustaz Pape Hann itam gërëm na ay jigéenam, gërëm soxnaam. Ñaata nga ci yor sax, oustaz?
Yor naa ñaar, waaw, ñaar ba ñett ba ñeent ah.
Loolu kaña.
Question bu rëy.
Ah, nopp daloo dina dem mbay.
Wallaay mbay, léegi nag bu ngeen dégloo.